Aya ngi tagg yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam ci xasida bi nga xam ne ci la Busayri di taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu di ko wax Hamzatul Busayri. Mu ne kayfa tarqaa kaawteem bi mu xeegtik roqiyaka kam ak xeeg sa lambiyaa yonent yi. Mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne eeg nga eeg boo xam ne benn dara benn dara mënu koo jot. Mu ne su fekkee ne asamaan si juróom-ñaar lañ, yow yaay asamaan sa nga xam ne mu nekk ci njool doxtan la, kenn mënatu la àgg ci yow. Moo tax muy wax ne yaa ngi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo commencé ne yonent bi ngay tagg rek, soo commencé rek feeboo nga ne tàmbalee mbaay feeboo nga àgg nga àggale, xam ne eeg yëpp yëpp eeg na. Loolu lañ commencé woon dars bi nga xam ne daf na yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam eeg nga eeg boo xam ne benn mbindeef Yàlla mësta eeg eeg bu emee noonu day. Mu ne yaay asamaan si nga xam ne benn asamaan mënu koo tiim rek day. Mu ne damuy saawu kafe wala mu ne xeemewuñ naka la ñuy xemew yow, yow tiim nga leen tiim boo xamee mënuñ laa jot rek day. Mu ne Yàlla de, mu ne ndax naka la ñuy tolloo yow, te yow dog nga sa diggante ñoom dog na rek ba nga xam ne mënatuñoo àgg ci yow day. Mu ne innama masalu sifaatika linnaasi, mu ne sa melokaan yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci mboolem mbindaakoon yi mooy kama sala nujuum wal maay. Mi ngi mu ne mi ngi mel ni biddiw yi ni mu tiimee, ni su tiimee ndox ni mu koy tiimee. Ñoom lekkee yonent yi jiitu yëpp ak seen kawteef yi ak seen mojizaat yi ñu ngi ko doon jëlee ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mi ngi mel ni di ko misaal ne mi ngi mel ni ndabal ndox boo ko taajee ci ron seetu, da nga gis takk ndeer ba na ca, du caageen leer ga moo taxu foofu, waaye moom ji moom biddiw yi moom ay seetu lañ doon wax la xam ne luñ gis rek daal di potale ko rek day. Waaye moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo doon yónnee ndeke kaawteef yi mboolem yonent yi ñu ngi ko doon jëlee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bi mu ñëwalee boppam dootoo gis benn kaawteef, dootoo gis benn yonent rek day. Ndax moom ñëw na ki nga xam ne ci moom lañ doon taataane ñëwal na boppam rek day. Mu ne moom yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf ko tànn, tànn ko ca ba nga xamee ne tànnagut àddina, ca ba muy bind àddina bi. Àddina bi waxtu wu nekk mi ngi am juróom-ñaari way wàllu yoo xam ne ñooy tax taw bi di taw, ñoo tax gàncax gi di sax, moo tax wërsëg yi di feeñ rek day. Mu ne nag yow yaay yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, waxtu wu nekk yaa ngi ñu nga jëlee ci yow yaay kuñ tànn, jëlee la kuñ tànn, jëlee la kuñ tànn. Mu ne loolu dara tumurankewu ci, ndax àddina bi waxtu wu nekk juróom-ñaari wàll yi nga xam ne ñoom ñooy tax wërsëg yi di taw ma yëpp xéewal yi di ñëw, waxtu kenn manqué ci ñooñu rek Yàlla dana ko remplacer. Ñooñu nag ñuy tànn lañ ñoo xam ne Yàlla leen tànnal boppam ci kaw asamaan rek day. Mu ne su dàqowut ak waxtu wu ne kenn ci ñooñ doon maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne dafay set ci bakkaar. Moo tax Busayri mi ngi wax ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Ibn Abbas mu ne konteel na ko 500 ndey ak 500 baay ba ci Adama. Mu ne benn sëy boo xam ne du sëy bu dagan wala benn lëndëm lën sëy benn leer dugg ci lëndëm dugg ci rek day. Moom yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam ba ci Adama ak Hawa mi nga xam ne ñoom ñooy kii ñooy mbindaakoonu njëkk yi, ñoom ñooy kii mooy sangi jigéen ñi, mooy ndey jigéen ñi, kii itam mooy mu ci la doomu Adama commencé rek day. Waaye ba nga xamee ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf koo tànn, tànn ko lu jiitu Adama ak lu jiitu Hawa. Moo tax ba nga xamee ne Yàlla mi ngi def kawnu bi, ba mu demee bay defar asam, ba mu defee Adama, ba mu ko defaree ban ak suuf la ko jëlee. Malaaka yi nag di dingat, fekk Yàlla dafa wax ne inni jaayilun fil ardi xalifatan, xal naa def xalifa ci suma ci kaw suuf koo xam ne moom nit ñëpp ci lañuy cosaanoo de. Mu ne ko malaaka yi nag xamuñ la nga xam ne moom la leen Yàlla xamal Adama. Moo tax ñu ne atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa, naka ngay bindee mbindaakoon moo xam ne ñun malaaka yi suñu jikko mooy laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna maa yumaruna. Malaaka du lekk, du naan, du nelaw, malaaka du def dara lu may sàbbaal Yàlla. Fekk nag loolu ci la leen Yàlla bindee. Waaye terewut nag doomu aadama bi nga xam ne Yàlla dafa ay taarate ay jamono Mu manqué ay dang jamono mu daal di mat rek day, te loolu tànneef ak Yàlla rek day. Ñu ne Yàlla atajalu fiya man yufsidu fiya wa yasfiku dima. Ñu ne ñun malaaka luy suñ jikko mooy laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna maa yumaruuna. Malaaka du lekk, du naan, du nelaw, du def daal lu may tàmmu. Ñu ne Yàlla naka ngay bindee ak nit koo xam ne dafay manqué di def yooyu yëpp, te ñun loolu la ñu bindee rek. Yàlla nag daal di teewal Aadama, yekkil ko lépp, yekkil ko lépp loo xam ne bindoon na ko rek day. Daal di teewal malaaka yi nag, ne leen ambiuni bi asmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiina, wax leen ma tur yi su fekkee ne yéen dëggu ngeen. Ñu ne ko subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka anta alimul hakiim. Yow tudd nañ sag sell yow suñ borom, ñun mënuñoo xam lu may loo ñu xamal, te lii xamal nañu ko rek. Ba mu laajee Aadama lu mu ko laaj rek mu daal di tontu ko, lu mu laaj rek mu daal di wax lu ko waral ak fii. Fekk ne Yàlla moom moo def ab berndeem rek daal di gënale ko rek day. Ñu ne ñoom ñëpp su jota leen Aadama bi nga xamee ne moom xam na loo xam ne xamu leen ko, kon na ngeen ko sujootal. Bàyyi mu ne ñaari yoon rek la Yàlla santaane sujootal mbindeef. Bu njëkk bi mooy bi nga xamee ne wax na malaaka yi ne leen ambi'uuni bi asmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiina, wax leen ma tur yi. Ñu ne ko subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka anta alimul hakiim. Xam-xam booba nga xam ne moom la yekkiwal Aadama te yekkiwu ko malaaka yi, looloo ko may maqaama ni malaaka fooree. Waaye ñu ne leen nañ sujjoot, ñu ko sujjoot, ñoom ñëpp ñu rot sujjoot. Bañ sujjootee sujjoot bu njëkk wa, bañ sujjootee sujjoot bu njëkk wa, bañ siggee daal di gis ne Iblis moom ñëpp sujjoot nañ ba mu des moom de. Fekk nag xam nañ ne loolu Yàlla atteew Yàlla lu bu ko neex rek day. Ñi nga xam ne ñoo sujjoot moo leen yombal ñi nga xamee ne ci lañ jaar ba sujjoot. Ki nga xamee dafa bañ itam Yàlla moo ko yombalal loolu rek, ñu daal di sujjoot ñoom ñëpp sujjoot sujjootam ñaareel. Sujjoot booba ñi ne ay waxtu la, ñi ne ay fan la, waaye lu ci mën di am daal biñ sujjootee géndee ku njëkk wa ba siggi dañoo daal gis ñëpp sujjoot nañ mi nga xam ne malaaka yi dañu lay. Waaye nag ñoom, waaye Iblis moom sujjootawut. Mu ne ko lu teree nga sujjoot? Mu ne ko lu tax may sujjootal koo xam ne yaa ngi ko bindee suuf ak ban, man nga bindee ma safara, man nga ak leer rek day. Loolu nag sujjoot yi santaane bu njëkk baa ngoog. Sujjoot santaane bu njëkk bi benn sujjoot malaaka yi lañ ko waxoon ne ñu sujjootal Aadama, waaye benn rek lañ leen waxoon. Bu ñaareel bi ci topp boobu dañ ko def ngir sant Yàlla, ndax Yàlla dimbale leen ba nga xamee mën nañoo topp ndigalam. Iblis mi nga xamee Yàlla dimbale ko moom mënta sujjoot rek day. Mu ne sujjoot santaaneem ñaareel bi mooy ba Yàlla waxee mboolem mbindaaf ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Yàlla ak i malaakaam day ñi ngi dañuy julli ci yonent bi. Képp koo xam ne gëm nga Yàlla na nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko bàyyi waxaan ba pare ne julli leen ci yonent bi, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ñoom ñëpp ñu daal di sujjoot. Kooku nag mu ne bàyyi mu ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam màggaay bi ci nekk, Yàlla ma sa santaane benn mi def lu may malaaka yi ñu sujjootal kenn nit te benn gendeeku la. Waaye nag moom Yàlla dafa wax ne moom ak i malaakaam ak képp ku gëm Yàlla na nga julli ci yonent bi. Julli Yàlla di julli julli goo xam ne dafay sax dappet te amul taxaw. Kon te li ko bàyyi mu ne am na beneen bénéfice, du wut ne da ngaa topp ndigalal Yàlla rek, waaye da ngaa bi nga sujootee Yàlla daf leen a tuddee yaa ayyuhal ladina amanu. Yàlla dafa leen garaat ne ñoom ñu gëm Yàlla lañ. Moo tax ñu ku julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam boole nañ la ci sàppe su ñetteel sa soo xam ne gannaaw Yàlla ak malaaka yi yow yaa bokk ci sàppe soppeem ñetteel rek. Loolu jëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaye loolu mooy ci zahir, waaye li nga xam ne mooy baatini yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ba Yàlla bindee Aadama ba dawal ci moom ruuxu, mu ñëw ba ci tànk yi, ba mu ñëwee ba ci tànk yi, tànk yi yëngatu, mu ñëw ba ci xol bi, mu daal di tisooli. Bi mu tisoolee ne alhamdulilah, danañ malaaka yi daal di ndokkeel ko. Mu ñoom moo tax moom Aadama moo njëkk a wax alhamdulilah, Jibril moo njëkk a wax subhanallah, ba pare malaaka yi Jibril moo njëkk a wax subhanallah, Aadama moo njëkk a wax alhamdulilah, yonent Yàlla Nuux moo njëkk a wax laa ilaaha illallah, yonent Yàlla Ibrahima moo wax allahu akbar, moom sangi ba njëkk ak way mujj yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax ne moom moo laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ñetti yooyu mooy baqiyaat saalihaatu. Kon nag Kooku nga xam ne mooy sangi-sangi yi, mooy yonent yonent yi, Yàlla daf koo may bàyyi mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam màgg gi ko gi mu kawee ci kanam mindaakoon yi, mu ne mi ngi mel ni Yàlla digganteem ak yonent, mu ne daf koo niroo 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 ba nga xam ne seen différence rek mooy kii moo maye, kii lañ maye, waaye lu dul Yàlla yonent sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko elloo rek day. Moo tax mu ne ku bëgg ci suma may gi na nga laaj yonent bi, maye na ko ba dara desut lu may Yàlla am gi rek day. Loolu daal mooy seen différence ñoom ñaar. Mooy nag li mu bëgg képp koo ko xamee bëgg nga ko, mu ne nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu. Loolu moo tax góor Yàlla yi di kër kër yi di def lépp lu ñuy def pour loo xam ne dañuy ut ngërëmaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ci la ñuy amee ngërëmaanal Yàlla. Loolu waral gàmmu gi. Kon nag su amee bis bi nga xam ne mooy bisab juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci junne ak ñeent, depuis 1446 rek day, ci atam ci fan yi mu juddu nag ci 12 fan. Werante nañ bis yi nga xam kañ la juddu. Ñii ne ci juróom ci ñetti fan yi la, ñii ne ci juróom-ñetteeli fan yi, ñii ne 12 fan yi la daal. Waaye li gën a óor daal, li gën a wér mooy bisab tey bii nga xam ne mooy rabiul awwal, mooy juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba loolu tax jullit ñi li nga xam ne moom la ñuy ti def, moom la ñuy def seen tiitar di ko bégalee mooy juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Juddu labbe yi moom Jésus Christ, labbe yi ñoom dañoo seet bis bi nga xam ne ci la yonent Yàlla Isaa juddu rek day, mooy 24 décembre. Ba pare bis bi nga xam ne su del see mooy bis bi ñu ko tudd moom yu diine l'islam nag bi mu ñëwee fekk diine yooyu yëpp jaar fi, ñu ne lu jël lu lan mooy symbole l'islam, ñu ne bis bi nga xam ne ci la yonent bi gàddaayee dem Medina, keroog ba mu àggee lim njëkk a def mooy gëlëm moom googu nga xam ne mooy albaaw, moom la moom togg ci doxab 10 fan mu déparé foofa. Abu Jahl daal di santaane ne lépp bépp xeeti alal ku li Muhammad muy dund wala mu dee rek day danañ na ko jox duye. Ñoom ñëpp di ko dox di ko wër, mu toog ca xunt ba nga xam ne mooy Jabal Nuur, xaarul xaraab, Jabal Nuur foofu la nekk fa ñetti fan ba nga xam ne bañ a seetatuñ ko, mu door a jëm, mu door a départ nag de dem nag di dox Makka, doxab diggante Medina ak Makka ak Medina, doxab 10 fan la ko def. Yàlla tënkal na ko suuf si ne nga xamee noonu la ko tënkale woon asamaan. Moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam doxab 10 fan day ci la gàddaayee Makka dem Medina, te daf daan dox su guddee ma su bëccëgee, su guddee mu dox, su bëccëgee mu làqu rek ndax ñu ngi koy seere day. Ba mu àggee nag di dox fekk nag booba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba ko Yàlla yónnee ma nga juddu ca xuram Abu Talib. Ba mu fa juddoo ca xuram Abu Talib mooy tolloog am ba nga xam ne mooy atam ñayya. Booba yaaram amuñ taarix, amuñ loo xam ne loolu la ñuy takkee, waaye dañ daan seet dëkk lu gën a siiw ci at mooma rek ñu tuddee ko at mooma daal. At mooma nag yonent bi juddu sallallahu alayhi wa sallam mooy atam ñayya, ndax Abrahatul Yamaane benn fonctionnaire yi bu kis kii la woon Faris, mu furs mu daal di nekk ca Habasha. Ba mu fa nekkee Yàlla yaaram di ko romb waxtu ne di dem di aji, ndax aj gi naka jekk fi la nekk. Adama mi nga xam ne mooy bàyyi doomu Adama yi, ñu ne aji na 40 yoon, ñu ne lu mu daan war, ñu ne benn gawan attanu ko, te dafa daan doxee Hind ba ak si Makka. Moom ci boppam Kaaba googa ba mu ko fekkee aj na 40 yoon ci dundam moom Adama. Ñu ne lu mu daan war, ñu ne benn gawar attanu ko woon. Waaye ba nga xamee ne fi Kaaba gi nekk, Kaaba googu bi malaaka yi ñoo ko njëkk tabax, ni Kaaba gi nekkee ci suuf mi naa ko ne di ko wër ci suuf, noonu la ca malawul ala foofu la nekk, malaaka yi nit yi kaw kaw itam di wër ci kaw. Moo tax Kaaba gi ci kaw mooy malawul ala, fa la malaaka yi di wër, waaye ci suuf itam mooy Kaaba gi. Adama moom mooy malaaka yi, moo tax Kaaba googu Adama moo ko njëkk a tabax, malaaka yi ñoo ko njëkk a tabax. Tabaxam ñaareel bi moom malaaka yi ñoo ko tabax. Tabaxam ñaareel bi Adama moo ko tabax. Tabaxam ñetteel bi fii sa doomam bi nga xamee moom mooy caatam moo ko tabax. Ba nga xamee ne ñoom Adama, Yàlla bi mu ko indee ci àddina, mu ne dafa bind Xawaa ci wetam, mu nekk ci wetam. Waaye ba nga xamee ruuxu gi daw na ba ak ci tànk yi, mu ñëw ba ci xol bi, mu tisooli. Bi mu tisoolee ne atisoo Ñoom ñu ne ñu ñaan, mu ne alhamdulilah. Moo tax moom moo njëkk a wax sant Yàlla, moom Aadama. Malaaka yi nag, ba loolu amee, ruuxu gi daal di ñëw ci xol bi ba mu jógee, ñu ne moo tax moo njëkk a wax alhamdulilah. Bi nga xamee ne Yàlla yónni na Aadama, mu ñëw fekk malaaka yi ñu ngi doon dingat moom, loolu la ñëw pour saafara ko rek day. Ñu daal di nekk ci suuf, fekk nag yaa malaaka yi dañuy bi ñuy dingat dañuy wax ne atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika. Ndax da ngay bind mbindaakoon moo xam ne dafay topp sa ndigal? Ñun topp sa ndigal rek lañ mën, xamuñ lu mooy sa ndigal sax. Yàlla ne leen xam naa loo xam ne xamu leen ko. Waaye ba mu defee loola, ñu ne ba mu ruuxu gi defee ci moom sëy ba nga xam ne ñu ne ndax ñoom li ñu doon wax ne ko ndax da nga fi indi koo xam ne dafay mooy sa ndigal. Ndax dañoo wax ne ba Aadama ba ruuxu gi ñëwee rek dafa gis ñu defar Xawaa ci wetam ci fer ak càmm faar ak càmmooy, moom lañ jël daal di bind ko ci. Mu daal di gis ko, ba mu ko gisee daal di buur, malaaka yi xaaju ko ne ko da ngay daanu ci kawam te amoon di benn ndigal. Mu ne luy ndigal? Wax leen ma ndigal li boog. Ñu ne ko mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñii ne ñetti yoon la julli ci yonent bi, ñii ne juróom-ñaari yoon, waaye lu ci mën di am su fekkee ne doomu aadama yëpp ñu ne Aadama ak Xawaa seen sëy bi ñu ngi ko takkee ci julli yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu xam ne kon moom ak malaaka yi ba demee ba mu rañaan ba mu demee ba ca Bayti Maqdis, am na fa jaar boo xam ne malaaka yi daan ñëw, ma yonent yi daan jiitu, ci lañ daan eew seen déggali fas yi rek. Waaye ba moom demee ba foofa, moom ba yonent demee fekk leen fa ñoom 120,000 ak 20,004. Alfaka qadimun fekk moom yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam mboolem mbindaakoon yi ñi jógee ci asamaan ak ñi indi téere ak ñi indiwu téere, 100,000 lañu ak 20,004. Ñi nga xam ne nag téere yi nga xamee jógee na ci asamaan wàcc ci suuf, 100 téere la ak ñeenti téere. Ñi nga xam ne téere yooyu, kii Siisa mi nga xam ne mooy caatam Aadama, Yàlla wàcc na ci moom 550 téere. Bi nga xamee ne yonent Yàlla Idrissa moom itam Yàlla yonent wàcc na ci moom 30 téere. Yonent Yàlla Moussa 10 téere. Yonent Yàlla Ibrahima 10 téere. Yonent Yàlla Nuhun 10 téere. Muy seen daje ak Tawreet ak Linjiil ak Zabuur ak Furqaan, soo ko boolee muy 104 yi nga xam ne ñooy am na malaaka yoo xam ne am na yonent yoo xam ne Yàlla yónni na leen, dañuy ñëw rek daal di feddali ki leen jiitu woon li mu andi woon, waaye duñ joxuñ leen téere. Waaye ñi indi téere 100 téere ak ñeent lañ. Ñu daal di ñëw nag ñu nekk ci loola. Waaye bi nga bis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di lañaan dem ca de Bayti Maqdis, dafa tëdd Makka ci nekk Ummu Haani mi nga xamee jigéen Seydina Ali ibn Abi Talib la. Ba mu tëddee, Jibril daal di ñëw ee ko, daal di jël ko, ñu indi gawar goo xam ne gawar gu kéemtaane la, dafa gaaw ba nga xam ne fu bët bi dal rek wa dal fa rek day. Waaw, bàyyi mu ne su fekkoon ne fas la, fasu guddi, dañuy wax ne doxut jàmm. Su fekkoon ne leneen la itam dangay xam ne loolu lu ñu xam la, waaye dañoo indi daaba boo xam ne kenn mësu koo gis rek, muy alburaax. Mu daal di ñëw, ba mu ñëwee mu dem ca Kaaba ga. Foofa lañ ko xottilee xotti bu njëkk bi rek day, ndax mu attan message bi nga mission bi nga xam ne mi ngi ko yóbbu. Mu daal di dem, ñu war ñu daal di rañaanee Makka dem Baytul Maqdis. Bu mu demee foofa la fekk 100,000 ak 20,004. Mu daal ñoom ñëpp ñu te ko xaar. Ba mu ñëwee nag mu daal di julli ñaari rakka, ñoom ñu julli ci gannaawam. Mu ne nag ba mu ko jullee ba mu sëlmalee, mu ne mu yëg ci boppam mar woo xam ne mësu koo yëg day. Mu ne Jibril dama mar. Ñu andil ko ñetti ndab. Ndab lii bu ñu benn bi meew ci nekk, benn bi ndox moo ci nekk, benn bi sàngara ci nekk. Mu daal di tànn meew mi rek. Jibril ne alhamdulilah, sangi way njëkk way mujj tànn na meew. Su tànnoon leneen, tàngoon sàngara, xelam dañuy ko aw xeetam dañuy murtat. Mu daal di naan. Ba mu naanee nag ba pare, ñu daal di génn ci biti. Fa mu taxaw ci buntu fañ eewoon seen daaba ba muy alburaax, Jibril moo téye ca dégal ya. Ba mu ko tëjee mu daal di tëbaat. Jibril ne ko alburaax, xanaa xamoo ne ki gën a tedd ci mi naa ko ni Yàlla yi mooy moo taxaw, muy Muhammad ibn Abdullah? Mu ne ko xam naa ko naam, waaye dama koy fàttali sama bopp ndax mu warul ma ak texe rek day. Mu daal di dem. Ba mu demee xool bët bi, fu bët ba dal rek ba daal dal fa. Mu xool ba asamaan bu njëkk, foofa la fekk Adama. Mu daal di nuyu, mu fay ko.
Mu ne kan la? Mu ne Jibril. Ko àndal? Mu ne Muhammad. Mu ne yónni nañ ko, ñoom ne yónni nañ ko. Nekk ñoom ñëpp kenn ku ne ma Yàlla mosulaa yónni lu may dem nga contrat ak Yàlla ne soo tasee ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doo kenn dara lu may ku ñu yónni rek moom na nga bàyyi li nga doon mission yëpp. Moom la Alquran di nettali contrat boobu nga xam ne moom la yonent yi doon def njëkk ñu yónni yonent Yàlla Muhammad. Wa id axada Allahu mithaqa nabiyina lama ataynaakum min kitaabin wa xikma summa jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tuminuuna bihi wala tansurunnahu qaala aqrartum wa axadtum ala dalikum isri qaalu aqrarna. Ñoom ñëpp signé nañ ne soo tasee ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dootoo dara lu may kenn ci nga ay ci am toppam rek de. Mu daal di dem mu ñaanal ko iw mu ba dal ca asamaan ñaare wa dal fa. Mu daal di fekk la foofu fekk ñaari bay tax yi, doomi bay tax yi, Yaxya ak Isa. Mu daal di nuyoo, ñu fay ko. Kan la? Muhammad. Kan la? Jibril. Ko àndal? Mu ne Muhammad. Yónni nañ ko, ñu ne yónni nañ ko. Mu dem ci asamaan ñetteel, foofa la fekk yonent Yàlla Yusufa. Mu dem ci asamaan ñeenteel, foofa la fekk yonent Yàlla Haruna. Mu daal di dem ci asamaan juróomeel, foofu la fekk yonent Yàlla Musa. Mu nuyoo, mu fay ko. Ñoom ñëpp dañoo nuyoo ci jàmm, ñu fay leen. Waaye ba yonent di dëdd rek ma ngay kebetu ñuy wax ne allahumma faddalta waa nii, yow Yàlla, gune gii juddu barki démb rek gën ne nga ko ci suma kaw. Gune gii nga xam ne barki démb rek la fi feeñ, ñaanoon naa la ne la may mayal lii bani Israël. Bani Israël, ñu ne ko am na aw xeet woo xam ne jàngoon naa ko ci téere yi ci looxul mahfuz. Ñu ne ay ñoom seen téere dañ koy def ci seen xol, gune yi sax dañ koy mokkal. Mu ne ko mayal loolu bani Israël. Mu ne ko bul jege loolu, mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek moo ko moom. Mu ne ko kon gis naa ñoo xam ne dañuy or benn weer ñu dafa leen oram dappet may ko kon bani Israël. Mu ne ko loolu Muhammad moo ko moom, bul jege. Mu ne yow Yàlla gis naa, mu ne mu ko tee ngaa jël sag yonent te def ma kenn ci aw xeetam. Yàlla daal di xaaci ko ne ko yaa Muusa inni stafaytuka ala naasi bi risalati wa bi kalaami fa xuz ma aataytuka wa kun min ashakirina. E yow Muusa, mu ne tànn naa la ngay ab yonent, ma tànn la dafa koo xam ne da ngay wax ak man, nga wax ak man ci lu dul waasitatu. Mu ne ko nag lii bu ko jegee wax naa la ko na nga gërëm. Mu ne gërëm naa, gërëm naa, gërëm naa. Yonent ne Jibril kan la? Mu ne ko Jibril. Mu ne ko Moussa la. Mu ne ko lu muy wax? Mu ne ko dafay xuloo. Mu ne ko ku muy xuloo? Mu ne boromam. Ñu jàll jëm bañ demee ci asamaan juróom-ñaareel, foofa lañ fekk yonent Yàlla Ibrahima, mu nga wéedu ci Sidratul Muntaha ca Baytil Mamour. Mu nga amee gune julli yi nga xam ne dañoo naroon a jàng Alxuraan, ñoom ñëpp mu di leen jàngal. Moo tax Baay di wax ne léeg-léeg nga am nattu am doom mu dellu, wala amoo doom sax, waaye fekk soo xamaa ne sa doom ji nga ji doom ji dund sax jox nañ ko yonent Yàlla Ibrahima mu di ko jàngal rek, kon da nga njëkkalante ci loolu. Ba loolu amee nag mu daal di dem. Ba mu demee ca Sidratul Muntaha, Jibril ne ko sang bi man fii laa mën a yem. Mu ne ko ah Jibril, kenn dana ànd ak sa xarit ci tukki mu tiis mii nga di ko bàyyi moom kenn rek day. Mu ne ko 70,000 peeñ ci suma kanam yoo xam ne su ma ko jàllee ni nga xam ne noonu la cinkoor di lakkee ci safara noonu laay lakkee rek day. Mu ne nag Yàlla bëgg lu ko wéetal, mu dégg baatab Abubakar Sadiq ak Omar Ibnu Xataab. Mu ne ah nekk suma gaa yi jiitu nañ ma. Bàyyi mu ne foofa kay ñoom mënuñ faa jege ba di fa àgg rek day. Bu loolu amee nag mu daal di dem. Mu ne muy xuus di xuus di romb, romb na ay mbindaakoon yoo xam ne yu uute lañ. Am na ñoo xam ne dañoo taxaw rek ne sat, am na ñoo xam ne dañoo rokoo, am na ñoo xam ne dañoo sujjóot, loolu neex ci xolam nag. Am na ñoo xam ne dañuy romb rek. Mu ne Jibril, ñii di dem fu ñu jëm ak ñan lañ? Mu ne ko ba ma Yàlla bindee ba léegi dama leen di gis ñuy romb rek, romb boo xam ne amul taxawaay, fu ñu jógee xaw ma ko, fu ñu jëm itam xaw ma ko rek day. Ñu ne moomeel ak Yàlla gi moo rëyee noonu rek day. Ñu daal di dem nag. Mu ne ba mu demee ba dem, dem na ba nga xam ne kaw amatut, suuf amatut, asamaan ama dara dara amul kaw, amul dara, dara amatut. Dem na ba nga xam ne li nga xam ne mooy jëmmam ji li ci ndox mu jox cër boobu ndox mu delloo ko ca ndox, li nga xam ne mooy suuf mu delloo ko suuf, li nga xam ne mooy safara mu delloo ko safara, li nga xam ne moom mooy saxat mu delloo ko saxat rek, ba dara desu fa lu mooy la fa nekkoon, mu dellu ci lam nekkoon rek day. Moom la Baay di wax ne nuuru awwalul wujudu wujuda wa huwa aslul usuli wal anjal. Leer gee fi nekkoon, Yàlla fi nekkoon ba fi dara nekkut, su fi lépp jógee yaa jëm Yàlla jooj moo fi des, moo fi des rek day. Ba nga xamee ne nag Yàlla bëgg na ko yóbbu ca pee bi Yàlla ba, mu ne foofa dafa delloo lépp loo xam ne maa ca fa mu jóge woon, ba dara desu fa lu may Yàlla mi nga xam ne Yàlla moo fi nekkoon ba fi dara nekkut, su fi lépp jógee moom moo fi des. Waaye ba nga xamee ne ñoom ba Yàlla bëgg naa bind leneen, Moo tax tëjali feeñ waaye bu njëkk ba nga xam ne ci la mu ci la nit nekkoon. Yàlla ba mu fa nekkee tëjalli bu njëkk ba feeñut, ndax amul seede, amul kenn ku koy seede. Moo tax nag mu ne kuntu kanzan lam uraf fa ahbabtu an uraf fa xalaqtu xalqan wa bihi yaarifuuni. Mu ne nekkoon naa am làmb moo xam ne kenn xamuma, ma bëgg ñu xam ma nag, ma daal di jël ci suma bopp. Amul benn matière première boo xam ne ci la koy defaree rek day lu may ci leeram gi. Mu jël ci leer googa dem muy leer ak Yàlla gi, def ko muy yonent Yàlla Muhammad, xaqiqatu Muhammad yi. Loolu la falaasifa yi tuddee nañ ko, tuddee nañ ko xel mu njëkk ma, tuddee nañ ko xel mu sell ma, tuddee nañ ko lu nekk. Waaye mu xaqiqa ne ñoom ne nañ mooy xaqiqatu muhammadiya bi nga xam ne ñoom ci lañ ñoom bëggoon nañ loo xam ne ci lañ mën a la jàpp rek ba am loolu àddina bii di ko kosum commencé, waaye mënuñ koo xam. Waaye xaqiqatu muhammadiya booba nga xam ne mooy yonent Yàlla Muhammad, mu nekk fa mu nekk, mu nekk fa mu nekk di sàbbaalal boromam, di bennool borom, kenn xamul nu mu ko doon sàggalee sàbbalee ak nu mu doon bennoo ak moom. Waaye nag ba nga xamee ne Yàlla ni soob na ko mu bëgg bind bindaakoon yi, dafa jël lu mel ni seetu. Seetu soo jàkkaarloo moom looy gis? Sa bopp ngay gis, yow la te yow soo yëngatoo mu yëngatu, soo ree mu ree, te mu nga fa te nekku fa rek day. Loolu la ko wan, mu daal di wan ci la xamee boppam, muy dayoob taar, dayoob mat. Su fekkoon ne daal dana am melokaan, melokaan boobu lay am rek day moom sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk fa mu nekk nag ba Yàlla soxla ko, ba mu ko wanee boppam nag mu am kersa ci boppam, ndax gor soo ko defalee teraanga dafay am kersa, dafay ñaq ñaq woo nga xam ne su fekkoon ne Yàlla dana am melokaan, melokaan woo lay mel. Mu daal di am kersa ci boppam nag, ñaq ko génn, ñaq woo moo njëkk a bappeekoo ci moom nag daal ci li bind rek day. Moo tax gannaaw Yàlla ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, géej moo njëkk am. Moo tax moo gën a rëy te moo gën a njëkk. Moo foo ko fekk nag géej melokaanam mooy dafay yëngatu di palpali, dara waralu ko lu may nga ko yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam booba nga xam ne melokaan ko Yàlla defal ci moom rëy. Mu nekk foofa booba sax gàngu naa Yàlla gi nga xam ne moom la ñuy wax arsh, booba ci ndox mi la nekk. Moom la Alquran di netti ne wa kaana arshuhu alal maa'i. Mu daal di nekk fa mu nekk rek ba mu nekk nag Yàlla nag gannaaw fekk ne waxoon na ne inna aradna lamaanata ala samawati wal ardi wal jibaal fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamala al insaanu. Mu ne kóllëre gi nga xam ne mooy gi nekk ci kaw suuf yi xam ne suñ diggante Yàlla la. Mu ne Yàlla daf ko ba mu ko defee daf koo joñ, daf koo junj waa kaw ñu gàntal, mu junjee ko ñoom suuf, ñoom ñu gàntal, ñoom ñëpp ñu daal mu junjee ko doomu aadama. Fekk nag Yàlla ba mu njëkkee bind aadama ak Hawa ca aljana la nekk. Daf ko waxoon ne askun anta wa zawjuka aljana. Mu ne ko su fekkee ne sa ngërëmaane ci man nangu naa. Mu ne ko aha, danaa la tuumaal nag ne dangaa mooy suma ndigal. Mu ne ko su fekkee ne sa ndigal ci rek day, sa ngërëmaane ci rek man nangu naa. Mu ne ko yow mi nga xam ne nangu nga examen bii nag, maa de def yaay kóllëre gi nga xam ne mooy nekk ci kaw suuf si, ci yow laa koy jaaree, ñëpp say doom lañu rek day. Moo tax ñaq woo ci lañ defaree géej. Bañ defaree nag moom Yàlla ne dana bind àddina bi daal di xaaj fekk juróom-ñaar, mu ne juróom benn fan yoo xam ne dana ko def. Su neexoon Yàlla daf naan nekkal rek mu daal di nekk, waaye dafa jël jàngal doomu aadama, ndax àddina bii kër ak doomu aadama la, lépp lu fi nekk aadama, doomu aadama tax ñu def ko. Ñoo moom garab yi, ñoom ñooy bay suuf si, ñooy jur, ñooy dundee jur gi, ñoo leen di jafe garab yi, ñoo leen di xànc, ñoo ciy keru, ñoo ciy jant jëriñu. Wala loo amee nag mu daal di ñoom moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu def ko juróom benni fan. Lu ko waral, Yàlla dafay jàngal doomu aadama bi nga xam ne moom moo nar a dëkk. Moo tax yéex ci Yàlla la jógee, waaye yàkkam di ci seytaane la jëm la jógee. Doomu aadama moom la Yàlla doon jàngal. Su ko neexoon def naan nekk rek mu daal di nekk, waaye nag daf koo defal, dafa defar bis bu njëkk bi, booba bis amagut, waaye ni toftaloo sax yaaram yi ba léegi noonu la ñuy toftalee seen bis yi rek, bis yi dimanche, bis yi dibéer. Ci la defar, ci la sanc àddina bi, mu daal di defar garab yi ak su dendi suuf si, daal di mu ñu sanc ko. Moo tax muy bis bu njëkk bi. Bisu ñaareel bi moom, bisu ñaareel bi mu daal di defar asamaan si ak weer yi ak biddiw yi doxal, daal di daganal seen dox rek day. Bisam ñetteel bi mu daal di defar kii géej gi nga xam ne géej yu neex la, daganal seen naan.
Gëm bisu ñeenteel bi mu daal di defar géej yu neex yi, defar mu defar rab yi nga xam ne dafa leen a bind ñeel doomu aadama, mu daganal tuur seen deret rek, mooy jur gi ak yi nga xam ne dañ leen di jëriñoo ci kaw suuf yëpp. Bisi juróomeel bi nag mu tolloog alxames, moom mu daal di defar ci ñaari néeg, na ñaari kër mbindaa kon yi nga xam ne bind na leen ci mujj ak jamono, dana leen xaaj ñaari xaaj. Ñi nga xam ne ñoo dégg ndigalam rek, mu daan yóbbu leen ci kër ñëm gërëm, kër ñëm gërëm muy aljanna. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Mu ne kër ak ñaareel gi nag moom mooy safara mi nga xam ne mais dégguñ seen ndigal. Xam naa dog Yàlla mooy def ab dogalam rek, waaye ñi dem aljanna moo leen dimbale bañ mën a dem aljanna, waaye ñi nga xam ne ñoo dem safara itam moo leen dimbale rek day ci coobareem rek Yàlla rek day. Ñu daal di nekk nag mu tax moom itam muy bisab ñaan pour Yàlla musal la ci meram Yàlla, nga mucc ci safara, daal di bokk ci ñi nga xam ne ñoom la tànn ci këram gi ci aljanna. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Bisab juróomeel bi nag mu daal di defar Aadama. Soo bëggee defar évité nit ku am teraanga, soo bëggee defar évité, da ngay indi lépp loo xam ne teewal nga ko taabal ji ba lépp dajee ci, nga door a oo ki nga évité. Moo tax bis booba ci la defar àjjuma, bisi àjjuma ci la defar Aadama. Ba mu ko defaree ci ngoon sa, mu daal di jël ferek faar ak càmmooy gi, daal di defar ci Xawaa mi nga xam ne daal di ca ngoon sa mu daal di may ko ko. Moo tax ba léegi muy bisab sëy rek day bisab moom. Ba loolu amee nag, ñu daal di nekk fa nag ci àddina bi, di dem, di dem, di dem, di dem, di dem ba agsi fii nga xam ne fi la nit ñi toll rek day. Ba loolu amee fekk nag Aadama itam bi mu ko mayee Xawaa, biir na 20 biir, biir bu nekk ay seex la daan jur, góor ak jigéen. Boobu nag li taxaw taxawaaye askan gi, dañuy jël góor gi nga xam ne góor gi nga xam ne moo bokk ca biir bee, yóbbu may ko jigéen ji nga xam ne moo nekk biir bee. Waaye Aadama jógul ci kaw suuf lu may am na 100 000 yoo xam ne diggante ay doom ak ay sët la rek day. Mu ne mu daal di kii nag booba sharia Aadama li nga xam ne mooy taxaw taxawaaye askan boobu, su fekkoon ne Aadama ak Xawaa te ñoom ñëpp ñu bokk ndey baay doom yi, kon su fekkoon ne sharia bi booba def na fasantikoo ci doom yi, kon ngir du mën a am. Waaye nag bi mu demee ba am 100 000 ci yoo xam ne ci ay sët la, ñu xam ne kenn ku nekk mën nga am jabar, jigéen ñu ne mën nga am jëkkër te doo jël sa rakk rek. Mu daal di jël nag moom mu ne bayal leen nag ñu nekk ci àddina bi. Ki nga xam ne moom la caatloo nag moom mooy Siisa. Siisa moomu fekk nag Aadama suy dox rek gis malaaka yi topp ci kawam di sabaal, mu ne: "Yow sama borom, lu tax ñii di ma topp, nan lañ?" Mu ne ko Yàlla, mu ne ko kii nga xam ne moo tax ma bind la, moo tax ma bind lépp lu ma bind ci muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne moom lañ moom, yow yaay maamam, ndax examen booba nga xam ne nangu woon nga ko ba Yàlla gaaraale ñoom kaw ak ñoom suuf, ne leen danaa jël, ne ko danaa la tuumaan nag, mu ne nangu naa. Mu ne ko loolu médaille bañ la ci joxoon mooy nga doon maami yonent Yàlla Muhammad ci li nga xam ne moo feeñ. Dafa mel ni Adama mooy maami yonent Yàlla Muhammad, waaye dëgg-dëgg yonent Yàlla Muhammad mooy maami Adama, mooy maami Hawa, ndax suuf seeg lépp luñ bind ci moom lañ ko jëlee. Moom ma nga soqee ko ci jëmmi Yàlla ja, li ci des yépp nag ci moom la jógee rek day. Ba loolu amee nag, muy Adama moom ak ci Siisa moom amee, bi mu demee ba jur caatam mi, mu gis nit ñi, ñi ko daan topp toppatuñ ko, mu tawatal borom, mu ne ko leer gi ma la dénkoon muy leer ak yonent Yàlla Muhammad nga xam ne moo tax ma bind la, moo tax ma bind lépp lu ma bind. Mu ne ko leer googa toxu na ci sa doom ji nga xam ne moom mooy Siisa. Mu daal di ñëw moom itam ci Siisa, daal di ne ko: "Aha, man kaat damaa jaayante woon ak suma borom, nee na lépp ne leer gi duñ ko def ci benn xorom boo xam ne du bu dagan rek day." Moo tax ba Ibn Abbas mu ne bindal na ma yonent Yàlla Muhammad 500 ndey ak 500 baay, ñoom ñëpp lañ leen di tànn, ñoom ñëpp benn amul sëy bu ci am bokkaale wala bu ci jaamu xerem rek day. Ba loolu amee nag, Adama daal di ñëw jaayanteeg moom itam Siisa, ne ko dama jaayante woon ak sama borom ne leer googu duñ ko def ci benn roxam boo xam ne du sëy bu dagan rek day. Moo tax Yàlla di ko tànnal ay ndey ak i baay, la ko dalee ca Adama ak ca Siisa ba ba muy àggee ci Aminatu bi nga xam ne moom moo ko jur rek day, ak Abdoulaye, ci xissa bu gudd boo xam ne, xissa bu gàtt boo xam ne guddi gi dafa jeex ba pare, moom ñoo baaxante rek lu may juddub yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li nga xam ne moom mooy ndey mbili ji, moo ñu tax a jóg rek day. Ba loolu amee, amul fii yéen Abraha al Yamaani Buur kii la woon, buur la woon boo xam ne moom itam dafa mbër woon. Mu gis yaaram yi waxtu ne ñuy jógee fu nekk di dem aji Makka, ndax aj gii naka jekk Kaaba gi ma naka jekk foofu la Aadama dafa daan aji. Aadama aji na 40 yoon, waaye doomam yi itam doon nañu aji rek day. Kaaba gi tabax bu njëkk bi malaaka yee ko tabax, tabaxam ñaareel bi Aadama moo ko tabax, bu ñetteel bi Siisa moo ko jàpp, moo mi caata moo ko tabax, bu ñeenteel bi yonent Yàlla Ibrahima moo ko tabax. Moom la ñuy nettali ci Alquran: wa iz yarfau Ibrahima alqawaida min albayti wa Ismaila. Ba mu paree ñaan ne rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Yow Yàlla, Yàlla nga indi yónni koo xam ne ci doomi dëkk bi la, mu ñëw di oote jëm ci Yàlla. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax ne man maa doon maay ñaan ak yonent Yàlla Ibrahima ga calam ñaanoon ca Kaaba ga. Ba mu tabaxee Kaaba ga ba pare moom doomam Ismaila, mu ne ko mu ne maay dëlëb bi Yaxya kii bi Isa, yonent Yàlla Isa. Moom itam waxoon na ne wa mubashirukum bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmadu. Benn yonent mës ta dem lu mooy sa mission jeexal balaa jeex nga leen maa ngi leen di bégal ab yonent dana ñëw boo xam ne mooy gën, mooy yonent bi, yonent yi mooy sangi-sangi rek day. Man su ma ko fekkoon naa jaayanteeg moom. Ba loolu amee nag ñu ne ñu ko tànn, di ko tànnal, di ko tànnal ba mu indi ci Aminatu. Amul fili boobu nga xam ne ci la Abraha dafa tabaxoon, mu ne gis na ma yaaram yi di aji Makka, mu ne ñii duñu uti, ñu ne ko dañoo am, ñu ne dafa am néeg boo xam ne dañ ne néeg bi Yàlla la yooyu moo tax ñu koy seeti. Mu ne danaa leen tabaxal néeg boo xam ne néegab moo ko gën a foor, néegab urus lay doon, lépp lu rafet danañ ko ca def rek day. Ba mu ko defaree ba pare ba foo ne rafet na, benn yaaram daal di ñëw jël loxoom daal di riib ci ay cabinet rek day. Ba mu ñëwee ne ku def lii suma néeg bi, ñu ne ko benn yaaram a ko def. Mu ne kon nag seen néeg bi nga xam ne moom lañ gën a fonk, may itam danaa dem toj ko. Mu daal di defar benn armée boo xam ne ay ñay la ko defaree, mooy li ñuy Alquran di nett ci suratul fiili: alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiili alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran abaabila tarmihim bi hijaaratin min sijilin fa ja'alahum ka'asfin ma'kuul. Ba mu waxee loola Abraha ba mu ñëwee ba nga xam ne su xëyee suba rek dinay dem toj Màkka, mu daal di campé foofa nag. Abdul Mutalib mi nga xam ne mooy maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon ay gëlëm, gëlëm yooyu sax bi muy dem bay jot doomam ji nga xam ne mooy Abdoulaye, na jot loo nañ ko 100 gëlëm yoo xam ne moom bu mu rey doom ji, mooy nag ku bëri woon ay gëlëm la. Mu daal di jël ca jàpp ca 200 gëlëm. Abraha daal di kii ñëw dew, mu daal di Abdul Mutalib ba mu déggee ne mu ne buur bi jàpp na ay gëlëmam, mu daal di ñëw. Ba mu ñëwee mu daal di yundu ko ci xayma bi, seen ko muy góor goo xam ne góor gu tedd la, moom lañ naan wax ne Shaybatul Hamdi. Maama képp koo xam ne mu yonentu jaar na ci yow, daf daan bàyyi ci yow ak leer goo xam ne seen leer googa moo daan taataan, moo daan feeñ ci moom dangay mu ne kaaw teef góor gi màgg na di, man suma gàngu naay gi du ma ko bokk kenn, te kii ñi ma toog ci kaw taaj ko ci suuf rek day. Kon nag nañ ma laal ci suuf ndax ma toog maa moom ci suuf daal, bañ a toog moom ci suma gàngu naay gi. Ba mu ñëwee nuyu ko, mu ne ko sangab yaaram looy dox? Mu ne ko man de damaa dégg ne sa armée bi dañoo ñëw fii jàpp ay gëlëm yoo xam ne 200 gëlëm yoo xam ne maa ko moom rek. Mu ne ko yaa tas sama yaakaar, man bi ma la séenee maa ngi la màggal ba nga xam ne ñëw ma toog yow ci ñu ma ñëw ñu ma toog taaj ci suuf, moo tax ma toog yow ci suuf. Nga ñëw seen néeg bi nga xam ne seen borom ko moom, nga ne néeg bi Yàlla ma ñëw di ko toj ci, waxoo dara lu ma di wax ay gëlëm. Mu ne ko gëlëm, mu ne ko néeg bi am na borom, borom a koy gardeel boppam, man su may gëlëm laa moom, jox ma su may gëlëm. Mu ne mu ree ne ko jox leen ko ay gëlëmam, su subaa su ma tojee Màkka daal di jëlaat ko rek day. Ba mu demee nag mu daal dem digal waa Màkka ne leen ñoom ñëpp nañ génn dem ci àll, dem ci xur wi daal jógee Màkka. Ñoom ñëpp ñu daal di génn ba gëlëm yi ñëwee ba jub Màkka, mi nga xam ne gëlëm gu mag gi nga xam ne moom la Abraha waroon, Mahmoud la tudd. Suñ ko jubalee ci Kaaba gi rek mu bañ, suñ dóor ba mu bëgg dee mu daal di bañ, suñ ko wanee mu dëpp de jëm yema rek mu daal di nangu rek. Ñu daal di dem nag song ne dañuy songi Màkka. Bañ demee song Màkka, Yàlla ebal ay picc yoo xam ne ñoo em ni ay ñaaràpp la, ñoom ñëpp ku nekk sox pepp bu em ni ba doo pepp bësi. Buñ naawee ba tiim ko rek daal di sànni ko ci kaw. Su ko defee moom gawar bi daal di seey ba gawar bi mu waroon rek day seey rek. Noonu lañ leen faagalee ci ay diit bu nit ñu mën ñu tee ko atam ñay wa. Atam ñay woo nga xam ne Yàllaa leen ebaloon ñu ñëw toroxal Abraha yamaani ak gëlëm yi daal ak ñayam yi rek day.
Ba mu demee bis boobu ba mu amee 55 fan nag, ci la sang way njëkk way mujj si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la juddu. Ba mu juddoo keroog àddina bi am nañ gan gaa moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci lu gàtt, yaayam bi mu tolloo ci 18 at, Abdoulaye itam toll ci 20 at. Fekk nag fi ko baayam jotee ci gëlëm yooyu, fekk nag dafa baayam dafa géwantoon ne yow Yàlla, ñuy gas Kaaba ba ñuy gas Zamzam dañ koo mës a suul ndax bañ seen noonu yi nangu ko. Waaye ba nga xamee ne ña ngay gas Zamzam nag, mu daal di ñëw, bu ñu daal di ñëw ca Zamzam, suñ gasee, suñu dem bay gas, waa Quraysh ne ko doo ko gas yow kenn, su ko dee nga tiim ci sa kaw xeer ñu ne yow yaa ko moom. Moom kay xanaa dañuy def projet ñun ñëpp ñu gas ko rek, wala ngay ñu ne ci werante bay bëgg a xeex. Ñu ne leen dem leen ci àttekat ba, àttekat ba nga xam ne moom moo nekk ca kii ca Saam wala ca Xiimu Saadata. Ñu daal di dem, bañ demee ba am 2 fan ca bisi ñetteel ba, seen ndox yi jeex ba amatuñ luñ naan rek. Ñu daal di toog ci ak ron garab. Ñu ne waaw, aw xeen woo xam ne fekk dañoo laaj bu xaaba yi luy leen àtte. Mooy ni tànn 50 nit ci doomi caax, doomi tànne fii rek day. Su ko defee ñoom ñu dem laaj buur ba, ñu laaj ka ca Saam, mu wax leen nag luñ lu ciy atte rek day. Bañ demee ba ci àll kerte nag ba seen ndox daal di jeex. Bañ demee ba ñi ba bëgg ñi ñeeg ci dund, ñu ne kenn ku nekk na nga gas sa bàmmeel tëdd ca. Soo ca tëddee, ku dee rek ñi dee gut jóg suul la, kenn wala ñaar la ci ñàkk a suul. Waaye aw askan yëpp ñu suul leen ci àll bi, ñu bàyyi leen ci àll bi, gar yi ak kii di tili di leen lekk. Loolu ñaaw na. Ñoom ñëpp ñu gas seen i bàmmeel tëdd ca. Abdul Mutalib ne waaye man lii caaxaan la, jóg ba di gas bàmmeel di ca xaar dee. Man kay damay dem ci li ma bëggoon, li ma taxaw a jóg ba dee fekk ma ci rek. Nañ ma takkal suma gawar. Mañ ko takkalee gëlëmam gi, mu daal di war ca kilam gi, daal di këddaa rek, weq tànk càmmooñ rek, ndox ma daal di ball car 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 car. Mu ne ñëw leen naan. Ñoom ñëpp ñu naan ba màndi, daal di naan naan seeni jur, daal di duy seen mbuus. Bañ toogee ba kër ga sedd, mu ne ñëwee ñu dem. Ñu ne ko fan? Ñu ne ko xanaa ca attekat ba rek day. Ñoo koy atte bi kat kay benn la, ki la jox ndox mu sedd mii ci àllab kerte nag bi, kooku la bàyyee Zam-zam boyal, kenn dootu la ko aay rek day. Ci la waatee nag ne ci la nisari nisaram ja ne yow Yàlla, lii nga xam ne yaa ma ko sant ma di ko def rek, ñàkk doole. Fekk boobu benn doom rek la amoon muy Xaaris. Mu ne ñàkk ay ñàkk ak ngirti rek moo tax ñu sonal ma ci. Soo ma mayee 10 doom yu góor yoo xam ne su ma meretee ñoom ñëpp ñu ay waxambaane wër ma rek day, danaa ci jaamu, danaa ci rey kenn jaamoo ko Yàlla rek day. Waaye mu toog ab diir nag, ba mu toogee ab diir, Yàlla may ko 10 doom yooye. Moo jër Xaaris, moo jër Abu Talib, moo jër Mutayim, moo jër Abu Sufyaan, moo jur Abu Lahab mi nga xam ne alquran a ngi koy xas di ko ŋàññ, moo jur Abdoulaye mi nga xam ne mooy bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo jur Abu Lahab mi nga xam ne moom itam Yàlla nga koy xas ci tabbat yadaa abi lahabin, di ko xas bay xasaale jabaram ne foo ko fekk mi ngi amee diiraane ay buum yoo xam ne mooy taxanal boppam, mooy buur bi de, waaye nay dana tax muy taxanal boppam. Moo tax ba mu déggee loola mu ne moo man lay xas. Mu fekk yonent mi ngi toog moo Aboubacar ci kaaba gi, mu daal di ñëw ba tiim Aboubacar ne ko ana sa waa ji? Mu ne ko su ma ko fekkoon, su ma ko gisoon, danaa mu ngi téye aw xeeru mag, ne ko ni ko naa toj boppam mi. Aboubacar ni ne yonent gisu la moos? Mu ne ko nu gumba di gisee jant rek day, gisuma. Noonu la def nag moom Abu Talib, doom yooye ak Safiyatu ak Atikatu, ñaari doom yu jigéen la am ak 10 doom yu góor. Ba mu toogee nag ba gune bëgg a mar moo xambaane, mu tëddee rek géwént gi ñeel ko Abdul Mutalib, sa borom mu ne nga gas Zam-zam, sa borom mu ne nga mottali sa nisar ga. Mu ne nañ ma reyal jàppal, nañ ma jàppal xar mi gën a mag ci Makka, ma rey ko saraxa ko, damaa géwént géwént gu ma jaaxal. Ba mu tëddatee mu ne ko sa borom mu ne xeeb na xar, mu ne kon nañ ma jàppal yëkk wi nga xam ne moo gën a suur ci Makka, ma rey ko rek day. Ñu daal di def ko. Ba mu tëddatee daal di dégg mu ne ko sa borom mu ne xeeb na xeeb na xeeb na nag, mu ne kon nañ ma jàppal, nañ ma jëndal gëlëm gi gën a suur ci Makka. Ñu ne ko mu rey ko boole ko ay sax daal di togg. Ba mu toggee ba pare nag mu tëdd, xaatif ga daal di ñëwal ne ko Abdul Mutalib, sa borom mu ne xeeb na gëlëm. Mu ne ma jaaloo ëpp gëlëm, man rey naa xar, rey naa nag, rey naa gëlëm. Ñu ne ko sa nisar ga nga waxoon ne soo amee 10 doom danga ci rek kenn jaamoo ko Yàlla day. Mu daal di oo xale yi nag, Ne leen man kat damaa jaayante nag suma borom njëkk seen ak am ne su ma amee 10 doom yoo xam ne su ma amee dañu dana mën naa ci rey jaamu ke naa ci rey. Fan yii yëpp maa ngi gis ay géwént nag yoo xam ne daf may fàttali suma géwént googa. Ñu ne taarix dafay féete, dafay delloo si boppam. Doomi Abdul Mutalib yooyu, Abdul Mutalib maam la kii Abdul Ibrahima, yonent Yàlla Ibrahima maamam la. Dafa yonent Yàlla Ibrahima it noonu la meloon ci doom. Dem na ba am 100 at ak 40 amul doom. Jabaram yi nga xam ne moom mooy Saaratu, moom itam am na 90 at ak 9 rek day. Ba nga xamee ne ñu ngay dem ca Misra nag, ca Firawna. Ba ñuy dem ca Misra, buur ba dafa ne ku am jabar ju rafet rek moom moo ko eewoo, kenn du am jabar ju rafet. Su dee mbokkam ne nu mën ni doon mën na koon, waaye nga am jabar ju rafet ni jabar mel ni jabaram, loolu moom du ko nangu. Ba yonent Yàlla Ibrahima dafa fiir, mu daaj ak kees daal di def ca Saarata. Ba mu ko ca defee ba mu toll ca frontière ba, ñu ne ko lu nekk ci kees gi, mu ne laaj leen ma lu leen neex ci li ñuy fay kii rek day douane rek day te waaye bu kenn ubbi. Ñu ne ko day foog ñu ubbi ko. Ñu fekk fa jigéen yoo xam ne moo gën a rafet ci jigéen yi àddina bi rek day. Mu daal di yóbbu ko. Yonent Yàlla Ibrahima, Yàlla xam na ne moom ku fiir la, su fekkoon ne fëkk na ko benn yoon rek dootu óolu jabaram. Waaye fu ñu koy jéem di ko yóbbu ca buur ba, fu ñu dem rek mu ñu leen ñu mu jàkkaarloo moom. Bañ demee ba ca buur ba, buur ba daal di yëkkati loxoom teg ko, ne ko man dama laa bëgg. Am nërmalam ji na ñëw muy kadd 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 bay sanguwaay boppam. Ñu daal di def seeni xar baax ba pare mu daal di del siyaat. Ba mu ko defee yoonu ñaareel mu loolu daal di ko, mu ne ko xanaa yow njabarkat nga? Mu ne ko man du ma njabarkat, man jabar yi jëli, man jabar yi jëli laa, jabar yi xalil laa, jëli du nangu lu ma taqal rek day. Mu fekk moom am na benn taara. Mu ne ko jëlal xale bi da nga jël ma jox la ko àddiya te nga génn suma dëkk bi rek day. Mu daal di dem ca Ibrahima ne ko Yàlla musal na ma ci buur bi ba pare may na ma, gis naa ne yow doom doom rek nga bëggoon te man màggat laa, waaye kii mën naa am soo ko jëlee Yàlla may la ci doom yi nga xam ne loolu nga bëggoon. Mu muy mu may ko ko. Ba mu ko ko jébbalee mu daal di Saarata, Saarata mooy jabar ji. Ba mu ko ko mayee rek mu daal di jébbal ko rek mu daal di ëmb. Ba mu ëmbee nag jigéen xol ba ñëw, mu ne moom to yàgg naa ak yonent Yàlla Ibrahima te amut ak moom doom. Kii nag barki démb bu njaay rek mu daal di ñëw rek daal di biir. Waaye bàyyi mu ne def lu baax amul rëccu. Waaye ba mu defee loola moom itam fiir jàpp ko rek mu daal di ëmb biir. Kee kii moo jur Ismaïla, Ismaïla moo jur mboolem yaaram yi, Isaaqa itam moo jur mboolem tubaab yi rek rek, wala moo jur bani Israïla. Ba loolu amee nag moom demee ba màgg, Yàlla bëgg ko examen, ne ko reyal sa doom ji. Mu ñëw ci doom ji moom itam Ismaïla, ne ko yaa bunayya inni ara fil manaami inni asbahuka fanzur maza tara. E doom sama, damaa gis ci ngewent goo xam ne damaa gis ci ndigal sama borom mu ne naa la rey. Mu ne ko yaa abati faal maa tumaru satajiduna insha allahu mina saabirina. Yow sama baay, defal li la sa borom sant rek, da nga fekk may bokk ci muñaakoon yi. Mu ne ko soo may rey na nga takk suma bët yi, ndax i sax bu ma ko wax mel ni damaa weddi sa wax ji rek day rek. Waaye ba mu jëmee di ko jël, ma ngay dem ci jabalu asaas fa ñuy tuuree seen deret yi. Ba mu demee ba jub ko rek, Yàlla ebal Jibril ne ko gis nga gune gee ñuy bëgg a rey mooy maam yonent Yàlla Muhammad. Bu ko dégg jëmee rek ñu daal di génne la ci diwaan yi yonent yi rek day, di diwaan yi wàllu yi rek day. Mu daal di ñëw indi am xaaf. Xaaf moom Haabil ak Qaabil, ñi ci doomi aadama yi ñoo xeex, ñoo njëkk a rey nit. Kenn ki rey nit, ba mu reyee rakk ji nag moom xamul nu mu koy def. Mu dem ba ci àll kerte ba xamul nu mu koy def, waaye mu gis benn baaxaañ boo xam ne daf doon xeex ak morom ma, ba morom ma daal ba mu rey morom ma, mu daal di gas ak si bi mu gasee daal ba mu dafa baax mu daal di def ci mu nekkoon nii la. Looloo tax kooku ñoom kooku mooy yonent Yàlla, mooy maam yi, mooy doomi Ismaayila. Ismaayila moom ko mooy mbaay, mooy maam yi Abdul Mutalib mi nga xam ne mooy bàyyi yonent bi sallallahu, mooy jur bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ñu ne kon taarix dafay dellu siwaat gune yooyu itam ne ko dafa li sa borom wax. Ba mu demee ñoom booba dañoo am mbuus rek def ci ay bant, mu yëngal daal di génne. Ba mu génnee bant ba daal Abdoulaye, Abdoulaye nag mooy seen weeru Badar. Mu ne ko da ngaa juum, defaat ko. Mu daal di defaat, mu daal di Abdoulaye. Ba mu ko defee ba ñetti yoon mu dal ci Abdoulaye, mu daal di jël ko nag wax ko nag mooy laamaaroo ko ma ngay dem ca jabal wa saa so xam ne fa la ñuy tuure seen deret deret. Mu romb Quraysh, ñu ne Quraysh lu xew? Ñu ne Abdul Mutalib lu xew? Mu ne suma doom ji damaa jaayantoo nag sama borom ne su ma amee 10 doom rey ko.
Ñu ne ko moo jooju aada ju bon doo ko fi def. Moom kay doo ko rey. Mooy nu may def nag, man maa jaayante nag sama borom. Ñu ne nañ demati ca boobu buxaaba ba. Booba ñoom luñ xam booba diine amut, dañu am dem ci buxaaba rek, lu mu leen wax rek daal ñu ne loolu la. Bañ demee ba ca moom, mooy leen ku rey nit ci yéen luñ koy jotee? Ñu ne 10 gëlëm. Ñu ne ko kon nag xale bi nga xamee moom la bant bi dal, da nga koy taaj taaj 10 gëlëm. Suñ sànnee bant bi mu dal gëlëm yi, nga rey gëlëm yi. Su dalee Abdoulaye nag nga xam ne sa borom nangoo gudday. Mu daal di yokk yéen, ñu di ko yokk ba mu mat 100 gëlëm, bant bi door a toxu ca Abdoulaye da ca gëlëm ya. Mu ñaareel ñett mu dellu ca kii ya gëlëm ya, mu daal di rey ko ne kii moom laa jotee suma doom ji, moom laa na ku bëgg rek nga jël li nga bëgg, muy nit ak njanaaw ak rab ak bu ci kenn jaayee dara la gën leen ko jël rek day. Ba loolu amee nag moom moo tax moom yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo doon mu ne man maay doomi ñaari way jot yi, ndax jot nañ maamam ca yonentu Yàlla Ibrahima, jot nañ maamam itam ci Abdul Mutalib rek day. Mu ne ko nag mu daal di nekk foofu nag moom yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba nga xamee ne loolu am na moom yonent bi, ñu daal di jot ko nag, mu nekk foofu suy génn di dox rek, nit ñi jigéen ñi di ko gaarlu: "Eh Abdoulaye, kaay daanu ci man benn yoon rek ma jox la 100 gëlëm yi ñu joxoon." Moom la bàyyi di wax ne amal xaraamu fal mamaatu dunahu. Booba nee nañ benn diine benn nekkutoon ci benn diine, waaye mu ne ko def lu ñaaw moom dee ma ko gënal, te yow daganoo ma rek day. Mu ñëw ci baayam ne ko ne ma wutal jabar. Mu daal di dem nag labatal ko, fekk am na Sayfiyatu am délégation Abdou Mutalib bokk ca. Ba mu demee Sayfiyatu Ibnu Yazan borom xam-xam la na jàng téere njëkk yi rek day. Mu daal di gis ko ne ko soxla naa la. Mu ne ko ndax am nga jabar? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax ci Bani Zuhrata la bokk? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko soo demee nga takk ci Bani Zuhrata, gis naa ci sa loxo ndeyjoor ndaa ndoxal kii ndabal wuyu, gis naa ci sa loxo càmmooñ ne néega buur rek day. Mu ne ko buur bi wax na ma lu ma neex, waaye bëgg naa mu gën maa leeral. Mu ne ko yonent bi nga xamee moo des ci yonent yi te xaram lay juddoo. Mu ne ko soo defee lii ma la wax, kooku Bani Zuhrata ñoo koy jur. Yow yaay do maamam, waaye Bani Zuhrata nga rek nga ko mën a juree. Mu ne ko benn kii Abbas, dawlatu Abbas yi itam ak dawlatu Umayya yi nga xam ne ma nga nekkoon ca Damas. Mu ne ko kooku moom ba mu ñëwee mu jël xaalatu, mu takkal xaalatu. Xaalatu ak Aminatu ñoo bokk ndey ak baay. Mu takkal xaalatu boppam, daal di takkal Aminatu Abdoulaye. Bi mu ñëwee ne ko utal ma jabar. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko waxtu moo génnee rek jigéen ñi di ma gaaral rek day. Mu daal dem daal labatal ko, ñu may ko ko ci weeru rajab. Weeru rajab nag ci bisab tey bii mooy bisab juddub yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam ci xolam Abu Talib rek day. Mu ne keroog addina bi am nañ gan boo xam ne ndey Mariama, ndey ma jaamukati Yàlla bi la tudd ci seen làkk di. Mu ne waaye ndaw soosa muy foor foor indi na doom ji Aminatu, indi na gën moo ko gën a foor rek day. Moo tax ba mu xamee nisar Mariama dafa nisaroon ne su amee doom dana ko def jaamukaay Yàlla bi. Booba làbbe rek mooy seen diine, mooy seen jaamu. Ba mu demee daal di ñëw ne leen nisar saa ngi nii kat, dama nisaroon mu do góor ndax ma jox ko jaamukaay Yàlla bi. Waaye bi mu dee jigéen dem, jigéen baax na, góor baax na, ñu jox ko bàyyi taxam moom muy mu daal yar ko ci këram ba nga xamee ne may na Teral suma ndey. Waxul ndey ak baay ndax amut baay, amut baay. Waaye nag mu loolu amee, yonent Yàlla Isa mooy ñetteeli xar baax yi nga xam ne Yàlla def na ko. Yàlla dafa defar Aadama, amul ndey amul baay, moom moo ko mooñ ci loxoom. Xanaa ko kay moo gën a tumuranke, amul ndey amul baay. Mu daal di jël ci fer ci faar ak càmmooyam, daal di defar ci Xawaa mi nga xam ne moom mooy jabaram. Kooku itam gannaaw ci góor lañ ko defaree, kon am na baay waaye amul ndey. Su Yàlla emoon foofu ñu ne lu foofu la mën a em. Mu tax nag mu del yonent Yàlla Isaa bind ko moom itam muy ndey, am ndey te amut baay. Loolu la def ba nga xamee ne Yàlla def na ko rek. Moom yonent Yàlla keroog góor googu la ndaw soo ne muy foor foor. Keroog yonent Aminatu andi na doom joo xam ne moo gën a foor doom jooju. Keroog ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juddoo, keroog addina bi am nañ gan, naam gis nañ ay fondement yoo xam ne duñ ko tuddee ay mojisaat, ay fondement lañ ko tuddee ndax Yàlla yónneegu ko. Waaye gis nañ fi weer wi xottee ko ci jëm ndeyjoor, jóge ci càmmooy dem càmmooy dem càmmooy. Gis nañ jur yëpp di wax ne gëñ nañ ci borom néeg bi. Yonent Yàlla Muhammad juddu na rek day. Ba nga xamee ne moom yonent Aminatu, Abdoulaye bi nga xamee mi ñu ko mayee, ba mu amee moom 2 weer ak la dem di tukki. Ba mu tukkee feebar yëg fekk na gis na ñi ko doon sàkku. Gannaaw gi mu gis kenn toppatu ko, kum demee ne kaay ci la nga ma waxoon, nga ne ko tey ganaar sax jaraloo ma ko, man du ma jigéen ju bon, dama gisoon leer goo xam ne sama bopp laa ko yéenoon, moo tax sotti nga ko ci Aminatu, demal tey jaraloo ma ganaar. Mu ñëw nag fekk dafay tukki, commerçant la. Mu dem ci Aminatu ne ko soo gisee mat li nga xam ne moom la jigéen di yëg, nga dem wax ko sama baay Abdul Mutalib. Mu ne mu toog nag Aminatu mu ne 9 weer yi nga xam ne biir na, amul dara lu ko won ne jigéen ñi biir na, du biir bu rëy, du feebar, du yaramu tàng, du dara. Waaye daal gis na ne baax bi nga xam ne jigéenam nga gis gisatu ko rek day. Mu ne nag mu ne 9 weer yi la ko dalee ca weeru njëkk wa, la ko dalee ca Aadama ba ci yonent Yàlla Ibrahima, yonent Yàlla Isa, ku ñëw rek daal di nuyu ko. Mu ne ko fa ma xamee, nga ne ko dama ñëw pour ndokkeel la ci yaa xëmb sangam wa njëkk way mujj. Mu ne bi mu amee 9 weer nag ñoom ñëpp ñëw nañ dajee. Ñu dajee mu ne gis nañu ay jigéen yoo xam ne dañoo gudd ba mel ne ay tàndarma, ñu ngi amee ay baraada yoo xam ne baraada yi xaalis rek day. Mu xool leen, mooy leen fu ngeen jógee? Ñu ne ko dañoo ñëw pour ndokkee leen. Ñu ne ko yéen yéenay kan? Kii ne ko man maay Asiyatu bintu Masaahim, jabari Firawna, xam nga jullit la woon. Kenn ki ne ko man maay Mariama ndey Isa. Kenn ki nekk maa maay Umu Kulsum mi nga xam ne mooy jigéen Musaa mi nga xam ne nekkoon na fa rek, moom moo koy toppoon ba mu nekkee ca kees ga ñu def ca ndox ma. Ba loolu amee nag ñu jël ko moom yonent boobu. Ñu daal di ba ñoom ñu daal di wër ko, ñoom ñëpp ñu daal di xam ne boobu xam ne moom la. Jigéen ñi ko wër nag ñu daal di ñëw. Mu ne mu am dara lu koy ittee rek mu daal di jóg, yëgu dara lu may biiram ci ndey ci jumbaxam daal di xotteeku, benn doom ji daal di génn. Ni nga xamee noonu la juddoo, ni la wutoon ni nit ñi juddoo. Xale suy juddu dafay jiital boppam, su jiitalee tànkam nag mën naa loru te mën naa loraange yaayam. Xale suy juddu dafay ànd ak deret. Xale suy juddu te jooyut sax docteur dañ koy dóor ndax mu jooy. Waaye moom yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam ba mu juddoo jooyut, waaye def ne allahu akbar, allahu akbar ba muy ñetti yoon. Mu ne allahumma rafiq lala, yow Yàlla, Yàlla nga ma wala boole ci set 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 su koy rek. Mu ne ba mu juddoo, juddu xale suy juddu dafay rafle. Moom bi muy juddoo xodd nañ ko, tusngal ko, laabal ko, dafa ko yëpp ba nga xam ne ba mu wàccee li mu njëkk a def dafa sujjoot ba mel ni jaami, ba mel ni ba muy jaami Yàlla boobu nga xam ne xam na Yàlla, xam na ni muy suyotee. Ba mu siggee mbindaa ko ni xoolu ci dara lu may asamaan. Bàyyi mu ne lu ko waral, mu ne kii ku kowe la, ku kowe lu kowe rek lay xool. Gis na ne mbindaa ko ni àddina bi yëpp asamaan a ci gën a kowe, moo tax dafa ay bëtam ci kaw. Aminatu jaa kontaan lool, waaye mu dem ba di ko bëgg a waxee ay mbokkam rek, am ay ñu ñëw, ay mbindaa ko ñu ñëw, ñu ne moom la, ñu ne moom la tege, ñu ne sàng leen ko, ñu sàng ko, ñu daal di ne ko ces, daal di jël ko, ñu ne wëra leen ko géej gi ndax aw xeetam mucc ci lab, wëra leen ko jéer ji ndax gàncax sax, mu ne wëra leen ko ma ci àll bi rek ndax moom ndax àll bi sax rek, àll bi wàcc barke rek day. Mu ne noonu ñu ne Aminatu jaaxle.
Wallaay Quraysh ñoo sàggan. Juróomoon naa leen doom yoo xam ne kenn mës a gis ni mel ci taara ak ci ni ma dégg, waaye jël nañ ko rek, jël nañ ko, jël nañ ko. Mu ne ñu daal di tuuti rek ñu daal di dellusi ko. Ñu ngi ko laxas sarbet bu wert, mu tëkk ca digg ba te ñetti caabi. Ñu ne Muhammad ñëw na, ñëw na, andi na mboolem caabi addina bi rek day. Moo foofu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk ko ak a uuteeg ba nga xamee ne moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu juddoo ay xar baax feeñ nañ. Taa xam Kisra mi, Kisra anu Sirwaan moom moon taax mi nga xam ne junney at yoo xam ne ci la ñuy tabax seen ci la buur ba dëkk, ak junney njabaram, ak junney ndukaanam, ak junney taaram rek day. Taax mi mës a megg ba mu juddoo, keroog ba mu juddoo taax mi dafa toj 10 toj toog ak ñett, ñeent fukki tóor ak ñeent daal di wàcc daan ci rek day, moom taa yàqu na. Mu ne ñu foo ne am na géej goo xam ne bu xayatu saawa ci lañ sampoon seen robinet yi, ñoom ñëpp ci lañ den naanee. Mu daal di ñi mës ta ñiis, waaye keroog ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo keroog la ñiis ba mel ni dañ faa taal safara rek day. Ba loolu amee nag ñu daal di jaaxle lool. Buur ba Kisra Anushirwan daal di géwént ak kiyam ba bi nga xamee moom kii Kisra Anushirwan moom mi nga xam ne moom itam dafa amoon benn ki nga xam ne moom moo topp ci moom rek buur bi. Mu daal di géwént géwént dugub tumaranke, mu ne gis na ay fas yi, ay gëlëm yi yoo xam ne dañoo takk ay kii cëmbal da jël nañ géej ak Kisra, géej ak kii Furaat, Niil ak Furaat ba jàll ci xàllu kii bi rek day Kisra rek. Mu daal di wax ko gént, ñëw wax ko anu Kisra. Mu daal di ne nañ dajale nit ñi neen dama bëgg ñu seetal ma suma gént gi, ku ma ko firil te du ma wax lan la, du ma ko wax lan, mu wax ma lan laa gént rek. Ñu ne ko loolu boobu gént kenn mënu koo xam ci àddina lu may mu ne lu ko tudd sa teewu ca ma nga ca saam wala ca xiimu saadata rek day. Mu ne ba loola amee mu daal di jël ma bëggee bëkk néegam bi nee na ko jël moom mooy jaraafam ji rek day, ne ko na war gëlëm gaaw daal di dem seetal ko sa teewu mu waxal ko géntam googu rek day. Mu daal di dugg ci gëlëm, war gëlëm gu gaaw. Ba mu demee ma nga fekk sa teewu bàyyi mu ne mbindaakoon la woon boo xam ne jëmm ji kaang mi rek ci nekk ak si di teg nga kaang bi nekk ci baat bi rek day. Li ci des yëpp aw suux la, dañ ko daan talañ di ko def ko ci pañe rek. Mu wax xibaaru njëkk yi ñëw aji na 300 yoon. Daana wax xibaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne man su ma ko fekkee woon danaa jaayanteeg moom. Ba mu ñëwee moom ke Abdul Masih mu tiim ko, nuyu ko, uyu ko, mu sadd ko ay bayt. Ba mu ko saddee ay bayt mu ne xifeet ay përëm ne Abdul Masih, Abdul Masih ata ila jawalil Masih, Abdul Masih ñëw na ci gëlëm gu gaaw. Waqad aqbala ala satih, satih moom mi ngi sëpp ci dee, satih dootu dara ci saam, saam dootu dara ci mu xat waqad awfa ala dari. Mu ne ko arsalaka maliku saasaan, buuri Kisra Anushirwan moo la yónni lin shiqaaqil iwaan, ndax miir bu toj ba wa xumudu niiraan. Mu ne ko ak ndox kii ak ndox mu fay ma. Mu ne ko nag lu ci mën di am des na ci yéen 14 buur yoo xam ne moo des ci yéen, su ko dee seen nguur gi dana jeex day. Abdul Masih ba ñëwee ne ko nettali na ma day ne buur bi nga mu ne kii daane nguur ak Faas ñëw na. Mu ne borom kaala ga ñëw na, borom kaala gi nga xëy ma nga tey laañ sañ laayu sànni ko ca gannaaw ñëw na, borom alquran ñëw na. Kooku day su ñëwee Kisra Anushirwan dootu dara ci seen moom sa teew itam du dara ci seen rek. Mu ne ko lu dikk nag dikk na ba pare. Mu daal di wax ko buur ba ne ko ah Abdul Masih ne ko loolu 14 buur, loolu du son problème, loolu lu yàgg lay doon. Waaye 10 at yi ñëkk njëkk rek ci la mboolem ci la 10 buur yi daanoo, ñeent yi nag ñoo tàllal lu ma ci Umar ibnu Xattaab rek day. Fekk nag yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba may gàddaay tase na ak Suraqatu ibnu Malik. Abu Jahl ne képp ku andi alal, ku andi Muhammad mu dund wala mu dee, pépp xeeti alal dinañ la ci jox asaka rek day, danañ la jox asaka ca rek day. Ñoom ñëpp ñu di ko seet. Waaye nag moom itam mu daal di ñëw. Ba mu ñëwee ba tiim yonent yi, mu ñëw tiim, bu gisee yonent rek daal di rëppatale aw fasam. Yonent ne suuf teel ma, teel ma Suraqatu mi, mu tee ko ba ci tànk yi. Mu daal di bàyyi mu tiit ba seen Caari caari caari, mu ne ko bàyyi ko, mu bàyyi ko, mu ko bàyyi te rek mu daal di rëppata rek, mu daal di ne suuf jàppal ma ko. Yoon mu njëkk mujj bi nag mu jàpp ko ba jàpp ba ci jumbax bi rek day. Mu ne ko soo ma bàyyee gi yoon da nga dem sa yoon, ma dem sama yoon, dootuñ jotee dara. Mu ne ko Suraqatu, yow yaa wax loolu? Mu ne ko waaw, mën naa ko wax. Mu ne ko Suraqatu, loo xam ci bis boo xamee ne daane naa ko ngir ko saa bi daal di tegal la mëg kiyam, tegal la mbët ndëppam li rek day. Mu ne ko Sura, mu ne ko Kisra Anushirwan nga wax? Mu ne ko waaw. Mu ne loolu ak a sori daal di, waaye mu daal di jini baaraamam ne ko yaa ngi ci yoonu tukki fii ba may àggee Medina, gàtt goo gis rek ma gina gàtt goo gis rek maa ko moom. Mu ne ko gétt goo gis rek maa ko moom, soo leen wanee sama jaaru bi, loo bëgg ci yàpp ak loo bëgg ci meew ñu jox la ko rek day. Yonent ne ko ci benn sart, waxal ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna Muhammadu Rasulullah. Mu ne ko loolu nag sang bi xaw ma ko, du ma ko wax. Mu ne ko man bëgg moom kon alali éefar, daal di delloo ko yéefam nag. Ci dox 10 fan ci la ko Yàlla tënkalee, mu daal dem. Ba mu demee nag fekk waa Medina yooyu Yasriba lañ ko daan wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla yónnee daf ko ñekkal 3 at yi, mu ne ko wa anzir ashiirataka al-aqrabiina, ool sa njëkk ñi, ool sa waa sa waay say mbokk. 3 at ñoo xam ne ay mbokkam rek lay oo, su amee gàtt rey ko daal di ooyite leen. Nee nu ngeen xam ci man? Ñu ne ko ñun liñ xam ci yow mooy ñun ñoo la tuddee woon Lamine kuñ óolu ki la. Mooy leen su ma leen waxoon ne xeer wii am ab armée dana ci génn ñëw song leen, ñu ne ko itam ñu gëm ko ndax xamee wuñu caaxaan. Mu ne kon nag maa leen di bégal ne leen yonent Yàlla ma yónni ci yéen, nañ ñu bàyyi di ko bokkaale di ko jaam moom kenn. Abu Lahab mi nga xam ne moo Abdoulaye ñoo bokk ndey ak baay, moo ne ko tabban laka alihaza jamaatana, te waxtaane ñeen na lii nga ñuy dajale ne nit ñi tasaaroo leen. Yàlla nag mu daal di fayul ko. Yàlla yi jiitu woon dañ daan song Yàlla, moo tax Yàlla di ko wax qul wallahu ahadun, qul a'udhu bi rabbil falaqi, qul a'udhu bi rabbin naasi. Waaye ba nga xamee ne Abu Lahab saaga na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te Yàlla xeres na di saaga wax yonent bi, saaga wax ci baayam la jëm. Mu tax Yàlla moo tax qul tabbat yadaa amul qul, Yàlla moo wax directement ne Abu Lahab tabban yadaa abi lahabin wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab sayasla naaran zaata lahabin wa imraatuhu hammaalatal hatabi fii jiidihaa hablum min masad. Noonu la àddina noonu defee nag. Yonent bi nag nekk Makka 3 at yi nga xam ne dafa oo mbokkam yi ñu bañ. Yàlla ne ko kon fasda' bimaa tu'mar wa a'rid anil mushrikiina. Kon nag oo ñu ci toog na foofu 10 at yoo xam ne gannaaw bu ko Yàlla yónnee. Su demee ci Makka dëkk luuma la, su luuma bi ñëwee rek mu topp ku mu wax bëgg laa ko rek ñu daal di ñëw ne ko kii suñ mbokk yaramam neexut, demal sa yoon. Ba 14 at nag mu yaa fekk waa Medina, ñoom ne nañ ko su la say mbokk génnee rek ñëwal ci ñun. Mu ne ñoom nag yoon wu njëkk ba dañoo ñëw doon ñetti nit, ñu ñaareel bi ñu doon juróom-ñaari nit, bu ñetteel bi ñu doon 14 nit. Bu ñetteel bi nag ñu doon 70 góor ak juróom-benn jigéen. Mu ne ko nag su la sa mbokk yi suñu la génnee rek nga ñëw ci ñun, ñun dañ ñu jàppale. Mu daal di dem nag diirab 10 fan muy dem, su guddee mu làqu, su bëccëgee mu dem ba nga xam ne àgg na nag. Ba mu àggee ñu daal di ko teere, ci lañ koy yow waxee tala al badru alayna min saniyati alwadaa'i wajaba shukru alayna madaa lillahi daa'i ayyuha almabuusu fina jita bil amri almutaa'i jita sharafta almadina marhaban ya xayra daa'i. Ñoom ñëpp ñu di ko fee ñu romb rek ñu ne ko fii la doole ji nekk, fii la doole ji nekk. Mu leen bàyyi leen, bàyyi leen albura kii rek, bàyyi leen albaaw rek, dafa ci moom ndigal la amee. Fu mu dem bañ foo ne foofu la kii rek mu daal jàll. Fekk nag am na 14 fan ci Bani Awf ba tabax fa ba julli fa ajuma, ñaari ajuma ba pare nag fi mu takkaloon fii, mu ne bàyyi leen gëlëm gi rek, dafa amee ndigal, fu mu jëm rek foofu la. Muy dem di dem di dem dem ba ci fi nga xam ne mooy Baaba Jibril ci Makka, mu daal di sukk ne groupe sukk yonent daal, waaye yonent wàccut. Mu daal di toog ba mu yàgg, mu daal di jógaat. Ba mu jógaatee daal di dox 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 ba ci kanam, mu daal di sukkaat sukkaat ñaar, daal di tëral boppi nag, daal di wóor. Yonent ne xaaw na manzilu insha Allah. Ñu ne sukk bu njëkk bi foofu mooy buntu jumaa ji rek tey, fukkam ñetteel bi, sukkam ñetteel bi foofu nag moom mooy néeg yonent, néeg Aysata, mooy këram, foofu la dëkk, foofu lañ ko suul. Loolu la gëlëm gi doon wóor rek. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi siratika al-mustaqim wa ala آله حق القدر العظيم.